Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu ay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Malika seet si le grand champion Boy Malika. Mu woote woon fi tey ay ndogu, ñëw tey wuy si ko. Mu nekk loo xam ne yaakaar naa su ma juumul yàgg na koo def, di nekk xéewal boo xam ne fi mu ne tey yaakaar naa doon na ko joxe fii ci Malika. Ndax yaakaar naa ne nag ku ndogu ba wala sax ku woor ba ndogu jot moom nga jox ko ay xéewal, Yàlla bind na ci ay tiyaaba yu baree baree bari. Ba tax na moom tiyaaba yooyu tey am na ci, di ko ci ñaanal Yàlla gën koo ful, mu gën koo fulal ba jàppale ko ci ab carrière am, mu gën a mu yëg ko moom Boy Malika. Waaye tam ñu seet si ko, waxtaan ak moom ci wàllu làmb, waxtaan ak lu bare ak moom ci actualité. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mboom, mu nuyoog mbokki internet yi koy suivre.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di leen nuyu yéen ñi, di nuyu monde làmb yëpp, di nuyu àdduna, waaw, di leen jox seen wàccuwaay, di bëggee ñi nga xamante ni ñooy staffu Boy Malika bi, ku ci mel ni Zos de Big Laay, Babo Omar Ngala, Ndongo Sawa, gaa yëpp maa ngi leen di siyaar, di leen bëggee.
Ok, am na solo. Tey nga woote woon fii ay ndogu di génn ay xéewal yu bari di ko jox jaamu Yàlla yi. Te loolu tey lan moo la ko may esprit boobu?
Waaw, tey dañ ni peccum liir bu neexee rek nday jaa jàpp ci mbagg ya. Mais ku ne xam na ni man suma fan si club ñoom ñooy sumay ndey, ñooy sumay wayjur. Ndax tey su ma mënee benn wala ñaan rek, c'est grâce à lui, ñoom la quoi. May profité ci occasion bi di nuyu bala maawo bi yëpp, ku ci mel ni Fallo Anne, El Basir Séri Barbi, Coli Design Séri Kodou Faye, ah Ogo Basiru Manu, gaa yooyu yëpp maa leen siyaar di leen bëggee. Ku ci mel ne Ablaye Tall, ah Galas Jonn, Ada Pël, gaa yooyu noonu tey ñoo tax lii nii taaru quoi, wax dëgg Yàlla. Staff bi yëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ni tamit kontaan naa quoi, wax dëgg Yàlla.
Bi nga ko commencé def yàgg na wala yaa ngi koy soog a door?
Waaw, daaw lañ commencé joxe ay ndogu daaw, parce que tey ren tamit bi muy ñëw staff bi dañoo toogoon, man dama yaakaar ne sax dama ko def, mais dañoo xëy rek ne ma samedi faaw nga def ay ndogu. Booy génnee seeni moyen, soo taxawuñ ci tali bi di ket wala defuñu dara. Booy ñoom ñëpp ñoo génnee seeni moyen. Képp kuy soppe Boy Malika génne nga sa alal def ci. Ablaye Tall tey teraanga bi nga gis fii nii yëpp, xaaj bi yëpp moom moo ko def. Baaboo tamit la même chose. Ku ci mel ne ay Umar Ngala, grand Idi, waaw, suma grand Idi, café yi nga gis yi ñu fi naan yëpp, grand Idi moo ko segg def ko gratuit, jàppalee ko rakam.
Ndeysaan.
Waaw, ay ak Bada, ah gaa yëpp daal su ma limee damay juum. Gaa yi daal café gi ñoom ñëpp maa ngi lay siyaar bu baax, di leen bëggee, di leen wax ni kontaan naa quoi niñ ma taxawoo ci bis bi.
Ndax xam nga li Yàlla wax ci ku wóor ba ngoon jot nga jox ko xéewal gum ndogoo?
Waaw. Ñun bu dul dara def na jàng nañ quoi. Waaw, may profité occasion di ma nuyu suma waa école sëñ Mourtala Mbacke, fa laa jàngee. Yool bi ci joxe ndogu moom, macha Allah, rëy na. Moo tax depuis ñuy nekk xale ñu ngi doon am objectif bi ba Yàlla tey dimbali ñu tey bañ koy def, di ñaan Yàlla nag muy gën a màgg chaque année quoi. Ñu dem bay daaneel ay nag di ko def. Xam nga, ndax dafa nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla yiw gi ci ne, wax dëgg Yàlla xamoon nu mu toll. Waaw, mais ñi ngi ñaan nag chaque at Yàlla mi nga xamante ni moo yor kàttan mu ñuy kàttanal bañ mën di ko def. Waaw, di ci leel leen jaamu Yàlla yi. Waaw, te weeru koor dafa nekk weer boo xamante ni weeru promo la pour man.
Waaw.
Nekk weer woo xam ne weeru sell la. Weeru nit ñi war a gën a góorgóorlu yokk ci seen itte. Donte yeneen weer yi ñu ngi ci woon sax, mais weer wi nii ni ajuma mel ci bisi rek, noonu la mel ci weer yi. Waaw. Weeru promo la, na ci gaa yëpp gën a góorgóorlu, di ci profité, di ci jéggalu Yàlla, Xam nga bàkkaar moom dafa xaw a sew.
Dëgg la.
Waaw, ñu ci profité di ci jégalu Yàlla, di ci jaamu Yàlla, di ci def suñ kéem kàttan daal. Waaw.
Lan ngay digal sa mbokk jullit yi nga xam ne amaana ñoo yor teraanga, ñu war koo def ci yu mel ni te defuñu ko ci?
Ah, loolu dama jàpp ni ñàkk a xam la rek. Xam nga des fois dafa am ñoo xamante ne Yàlla ulul albaab bi la waxal, borom xel yi.
Waaw.
Te tey bu la Yàlla dénkee ay milliards, amoo xel boo ko ci defee rek, da ngaa réer, kenn du leen balaame. Loolu réer la. Maa ngi leen di ñaanal képp ku yor alal war a leer ay jaamu Yàlla, Yàlla na Yàlla nit sa xel, leeral sa xol ba nga mën di leel jaamu Yàlla yi, di defar ay ndogu di ko jox. Parce que tamit li ñuy def nii tey dafa rafet, parce que am na ñoo xamante ni ñu ngi ci oto yi, ndog da leen di fekk ci yoon bi.
Waaw.
Waaw. Te tey am na ñoo xamante ni ñii ñu wérul lañ, am na ñoo xam seen loxo jotul seen ginnaaw.
Dëgg la.
Ñi ngi xalaat ne ñoom bu dog jotee lan lañ war a dem ndogal. Moo tax daal ku ci mën di góorgóorlu, di yëkkati sa alal di ci leel ay jaamu Yàlla ñu lay ñaanal, loolu tamit xam nga maa ngi koy conseillé sama bépp mbokku jullit. Waaw, di leen ci gën a ñaax rek ñu ci gën a góorgóorlu.
Ok, fi ñu duggee mooy ci wàllu sport, ci làmb.
Waaw.
Nga foofu nga féete. Naka nga koy dundee ak koor gi? Ngay dundee entraînement yi ak koor gi?
Dégg ma. Waaw, entraînement yi moom niñ koy dundee mooy dañuy woor, buñ ndogoo ba pare dinañ toog ba naafila ba pare soog a dem entraînement.
Ok.
Waaw, bu ñëwee nag defaat suñuy awraat, nekkaat suñu bopp.
Kon benn séance ngay def ci koor?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla benn séance laay def. Su ma ndogoo ba pare damay toog ba naafila ba pare, dini jege na ma tout pare. Cerax laay sol waaxu ba si dini entraîné li may entraîné, ñëw nekkaat sama bopp. Waaw.
Ok, fan nga toll ak làmb? Ndax ñu ngi wax say combat ak yu mel noonu.
Waaw. Waaw, man bi ma bëree ba léegi ñu ngi may proposé façon combat bu ne, mais man li may wax sama ménagère chaque jour rek, combat bu ñu la jox jëlal, mais problème mu adversaire la am. Te gis nga loolu samay supporter chaque jour ñu mere ma ci del bërëg ñu nit ñi xam.
Waaw.
Mais mbër yi ñu xam, ñi nga xam ne man ak ñoom làmb la, nanguwuñ bëri ak man. Kon dama koy def, xama dama koy def jàngub gumba rek.
Jàngu ngumba.
Waaw. Lu ma for rek yóbbu. Noonu la demee. Mais maa ngi lancé promoteur appel ñu, waaw, ñu tëgg ma daal. Mbëri tamit nañ ma jël. Làmb amul lu yomb.
Dafa mel ni nekkoo ci lobby bu bi gars yi ne ah.
Waaw, non, xam nga man moom
Am ay promoteur, xam nga gars yi di leen tëgg.
Waaw, ñun moom Yàlla dogal na ne amuñu ay promoteur, mais am nañ nit ñi quoi. Wax dëgg Yàlla, làmb bëgg nañu, ñu ngi fayet. Yàlla suturaal nañu ba ñu fayet ba nga xamante ni bokk nañ ci ñi ñuy tudd ci làmb, te licencié yi bëri nañ. Boy Malika kenn du ko naatable ci du dugg ci làmb ñu naan kii kan la. Kon loolu sant Yàlla, kon marqué nañ suñu empreinte. Te yàgg bawul dara. Lu yàgg ci lu mu yàggoon dañuy jëlee liñ moom ci kàttanu Yàlla.
Sa Thiès nga mujjee bëreel, yaakaar naa ni waxtaan naa ci woon ak yow. Amaana tey ñu bari jàpp na ni bi ngay bëri moom xamoo ko bu baax, miinoo ko ci wàllu làmb. Ñan lañ lay proposé jamono ci wàllu làmb?
Ñan?
Ñan lañ lay proposé jamono ji ci wàllu làmb?
Waa lam xam nga mbëri moom dañoo xaw a compliqué. Des fois da ngay gis mbër moo xamante ni da ngay toog ci interview tudd turam, mu dagg ko def ko estati di ci jaay boppam. Te man mbër yu bëri ñi ngi ci làmb ji, ñi ngi dox suñu combat. Sa Thiès moomu noonu rek avant maa bëreeg moom. Magu tas yaakaar bi kii damay fàtte nu mu tudd.
Waaw.
Fils de Waaw, fils de Batlin.
Fils de Batlin. Bu waaw, bu Pikine.
Dox nañ suñu combat.
Ok.
Waaw. Ba ay yoon ba mu làmb ji bañ ne ma taxaw na, ñu def ay 2 jours tamit ñu ne ma làmb ji yàquwaat na, parce que nee na bu ma jëlee Boy Malika ay mbokkam duñu ànd ak moom. Ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Nandi Fall dox nañ suñ combat maintes fois.
Nandi.
Nandi Fall xaw ma luy problème bi, mais man daal bëgg naa suma grand Tidiane Faye, bërekat bi, ndaanaan bi, le professeur, moom may ma loxo.
Mais pourquoi yéen espoir yëpp ngeen signalé Tidiane Faye? Parce que bari na ñu koy tudd ah.
Non, xam nga Tidiane Faye ñun man supporter am laa wax dëgg Yàlla, parce que bi muy bëreeg Pape Mor Lo njëlam laa defaloon di ko takk. Gëmoo ne woon ndax dinaa nekk mbër wax dëgg Yàlla. Kon bu Yàlla dogalee tamit ñu dem ba màgg war a jëflante, dañ koy ñaan chance rek, parce que bëreeg moom fierté la quoi wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Ku ci mel ni moom ay Tafa Gueye numéro 2, ay ñax jariñu, ah ñooñu ay keremu làmb lañ. Man bëreeg Tidiane Faye daf may neex parce que ndoxtu bi nekk ci moom la wax dëgg Yàlla. Waaw.
Ay ñàkk jariñoo ñoom seen.
Non, ñax jariñu moom ñemewu ma quoi.
Ñàkk jariñu. Ah, ñàkk est-ce que am na lu muy ragal?
Eh, ñax ñemewu ma. Dama koy dégg mu naan robel beeg.
Waaw.
Dof dof lu beeg. Mais ñemewul bedde seen bi de.
De robel la de.
Sa waay Ñeex bedde seen bi.
Bedde? BDC mooy lan?
Loolu code la. La ko Modou Mbaye, waaw.
Ah, robel la de.
Non, robel.
Waaw.
Kan moo jaaxal robel?
Robel yi dinañ jaaxal xanaa mooy militaire yeeg ñoom seen.
Jeex na tàkk. Maa ngi nii, kooku roquette laa koy dóor mu tas. Waaw, arme lourde laa koy dóor. Du dara, ñax jariñu boo ñemee jëlal avance bi, yàgg nañ koo dox.
Ñàkk de xam nga ne amul lu muy ragal moom.
Waaw, na ko jël, bu dee amul lu muy ragal kay na ko jël. Wax dëgg Yàlla ñu jëflante, ma joxe ci ndëwënal. Waaw, bëgg naa ko de.
Mais ñi nga tollal ci wàllu làmb, say adversaire potentiel ñoo xam ne tey jàpp nga ni say morom lañu.
Waaw, ñi ma tollool ci wàllu làmb, mën naa ne ñenn ñi am nañ combat, mooy ku ci mel ne Talfa. Ku ci mel ne Youssou Ndour. Ñooñu am nañ làmb, ay Caatu Daawda Fall. Ñooñu ñëpp am nañ combat, mais maa ngi leen di xaar. Waaw, di leen ñaanal jàmm nag, ñooñu suma ay adversaire lañ ci làmb.
Ñoom Talfa.
Waaw, ñooñu man ci géew googu laa bokk.
Ok.
Waaw.
Lu waral ba léegi?
Ay ndigal.
Ba léegi, waaw.
Ndigal jël na Daw na jëli sama grand.
Armée.
Armée, maa ngi ko ci ñaanal ndam quoi. Waaw, yàlla na ko Yàlla may ndam. Pour moom nag fi mu dugg dafa neex quoi.
Ëllu làmb gépp dañ lay séentoo ci lobby boobu, muy ñoom Talfa, ñoom Thiat Daouda Fall, xale yu mel noonu tey, mais ba léegi dafa mel ni yegg seegoo foofu ah.
Waaw, non, mën naa ne yegsi naa sax, mais xamal làmb mooy li ma wax rek, dafa am kumba am ndey, am kumba amul ndey. Parce que tey ñooñu ni muy demee, bu fekkoon làmb dafa wax dëgg, affaire yi jaar yoon. Non, dañuy bëri suñ biir. Yaa ngi dégg? Mais léegi da ngay nekk ci wet gi, am sa promoteur mu lay xoolal lu nooy nga koy jël. Yaa ngi dégg? Ku ci mel ne ay ñaabu ndaw, daw nañ tëbal ko.
Ñaabu ndaw.
Waaw.
Dañ koo tëbal.
Dañ ko tëbal. Ku ci mel ne ay Ada Fass.
Mais dafa mel loolu Dañ ci xaw a meran, dañ ci xaw a du maanaam déggu leen ci ñoom.
Dañ leen a tëbal. Non, du mer nag.
Ok.
Parce que nattu ak wërsëg moom du la jaam di sabab, Yakob Yàlla la. Mais xama làmb dafa nekk milieu boo xamante ni dafa naqaree waxee. Parce que mën nga waxee ni nit ñi gisee ko ne, mais ñooñu dañoo waroon a bëre suñ biir. Gis nga, boo xoolee làmb, tey la ëpp xaalis, mais tey la gën a naqari. Parce que maanaam booleetuñu mbëri. Mais boo xoolee kalaafu ñoom Modou Lo bi, ay 2008, Balla Gaye ci kalaaf bi mu génnee, ay ñoom Elton, kalaaf yooyu noonu, yooyu dafa war a am ci làmb. Maanaam làmb yoo xamante ni da ngay dem, ah, nga naan kan moo war a daan, mais làmb boo xam da ngay dem nga xam ni kii mooy daan, làmb yooyu sawaay.
Ok, diggante xale yeeg mag yi quoi.
Waaw, loolu dafa war a jóge ci làmb. Xale yi dañoo war a bëre seen biir. Xoolal ku mel ni Wës Jàmbaar, lan moo ko yóbbu ci mbabat? Maanaam ay naataangoom nangu ñoo bëre ak moom, te mbëri léegi bëgguñu, maanaam bëgguñu mbër mu am doole, bëgguñu lu metti, te loolu noonu yëpp fee problème bi mi ngi commencé ci promoteur yi, waaw. Parce que léegi salon yow ni sa mbooloo mel rek noonu lañ lay tëggalee. Mais nag Yàlla baax na.
Ok, am na solo. Lan mooy sa dernier message mooy lancé?
Waaw, di wax Malika nañ gën a jàpp rek, di wax Malika nañ gën a jàpp, parce que yoon wi moom neexul, wax dëgg Yàlla. Mais nañ gën a jàpp te xam ne dañoo am champion. Man fi mu toll nii Malika dañ maa bàyyi xel. Ku ci mel ni emprunté super yi, ay bolo bu Malika, ah, maa ngi leen di nuyu, Balla bo waa terminus, gaa yëpp dawal ko du seret yi, ku ci mel ni Alpha Moron fu dof bi galas seret, gaa yëpp maa ngi leen di siyaare, di bégee suma séeri yi, ku ci mel ni Ndey Mari, Rayana, Asufal ak suma rakk yi nga xamante ni ñu ngi ci kër yi. Waaw, te kontaan naa tey ci taxawaay bi, wax dëgg Yàlla, jël bis bi des ko seen bis. Maa ngi leen di ñaanal liñ bëgg ñoo ko xam, Yàlla na ko suñ borom defal. Di bëggee kenn ki nga xam ne kenn la ci man, mooy suma papa Malaw Seras.
Waaw, Malaw tey gis nañ ko fi.
Waaw, kooku wax dëgg Yàlla mi ngi am lu bëri loo xamante ni mi ngi koy defaraat ci man.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, Malaw bu man bu ma amoon ñaari Malaw damay jóge fii ci làmb. Parce que koo xamante ni bu entraînement jotee mu woo la téléphone ne la foo ne, acca ñu dem entraînement. Boo toogee jaaxle mun la da ngaa war a nekk mbër. Xam nga lépp lu mbër di laaj mu la koy defal. Moo tax Yàlla na ko Yàlla bàyyi suñ kanam.
Ba mu fekkee suñ njariñ.
Incha Allah.
Parce que sonn na si man, wax dëgg Yàlla, guddi ak bëccëg. Du toog 3 jours, 4 jours yu ñu yëkkatiwul téléphone am woo ma di xool ndax maa ngi entraînement wala entraîné wu ma. Su gisee sax ma xaw a beesee, da koy naqari. Day bàyyi lépp lu mu doon def, jël ma ñu koy ñuy dem di entraîné ji. Parce que di ma gëmloo ne man damaa war a nekk mbër. Te yaakaar boobu noonu moo am ci man ak gis-gis boobu noonu mu gis ci man. Yaa ngi dégg? Yàlla na Yàlla mottali lépp.
Incha Allah.
Mafia DSK bi yëpp. Waaw, ay ku ci mel ne ay grand des buur, gaa yooyu yëpp maa leen di bégee bu baax a baax a baax. Di leen bégee yéen ñi, di bégee Malika bi. Waaw, di bégee ñëpp, di nuyu suma yaay, di nuyu suma mag bu jigéen bu baax a baax a baax. Waaw.
Jaajëf.
Jaajëf Nabi.